Ngeen li nga xamante ni moom moo ko waral mooy ni liggéey bi dafa yaatu, wàllu technique yëpp ñoom il faut que ñu nekk au top ñu mën a tàmbali. Am na programme boo xam ne sax dañ koo éliminer léegi, mooy ni xale yi seen bopp ba leen seetee ci seen kër ak seen mbokk yi lu ñu wax waroon nañ koo jàllale, mais ak fi waxtu bu toll ñu ne dañuy dem directement ci concours bi fi nga xamante ni moom la ne borom subhanahu wa taala may ci waxtu, ñu daal di koy dakkal. Bu nu ñëwee incha allah ñu daal di continuer. Bu nu fàttee ni bu xale yi jàngee ba pare, bu xale yi jàngee ba pare ba nu déglu leen, première chose moo ni dinañ jox ñi nga xamante ni moom mooy parrain yi ak marraine yi ñu jël kàddu. Bu ñu fàttee ñi nga xamante ni ñoom lañ dénkoon liggéey bi dinañ jotal seen kàddu. Ki nga xamante ni moo fi représenté parents d'élèves yi ci góor ak ci jigéen ñi dina fi jël kàddu. Xale yi tamit aussi dina kenn dina jël kàddu ci seen biir. Jury suñu waxee ni ñaan ñii de wala ñii war na leen a tàggale, bu ko defee ñu woo leen ci kaw chaîne bi une minute ñu jam leen mën leen tàggale. Ndax liggéey bi tey dafa metti, ndax ki nekkoon tête bi beneen oustaz bi comme ni ngeen ko xamee programme yi dañuy tàncaloo, dafa am conférence te mënuñu koo tamit mënuñu koo xaar. Mais heureusement ñu doon liggéey ak lujna bi ki nga xamante ni moom feggeeg sama ndeyjoor ñu koy wax Fadilatu Cheikh Oustaz Alioune Seck, ñëpp xam ko, ñëpp xam ko tamit ci métier bi. Fadilatu Cheikh, yow mi bokk ci jury bi, Oustaz Alioune Seck yëkkati sa loxo xale yi xam la. Takbir. Keneen ki mooy Oustaz Habib, ñu feggoog ñun ci liggéey bi ci wàllu rajo bi. Fadilatu Cheikh Ifa. Macha allah. Bu ko defee suñu candidat bi nga xamante ni lan moom lañ wax Pape Diop, bu yeboo mu njëkk a préparé ndax moom lañ fas yéene njëkk a woo. Balaa loolu xale yi def naa taala al bi mokk na de wala mokkagul? Taala al bi mokk na. Yaa ami na ñaar ñëw fii waay, man de nan ma ko jàngale woon ba léegi maa ngi siy juum. Na ñaar xale yi ñëw fii, na ñaar. Oustaz ma.
Kan moo jiite loolu Oustaz?
Waaye taala al bi yaa ami ñëwal.
Ah? Kan nga woo Oustaz?
Kon nan ko yëkkati ndoo, nan ko yëkkati ndoo, balance leen micro bi. Les candidats jóg leen.
Léegi xaaral ma dem fële boor bële. Bu ko defee yow Oustaz yow nga ne fi boor bii. Bu ko defee ma déglu waa boor bee.
Kon candidat yi jóg leen, candidat yi kese.
Candidat yi aca bismillah.
1 2 3 taala al.
Aca.
بدر علينا من شنيات الوداع وجب الشكر علينا ما ضاع لله ضاع.
Mab'uusu fiina. Ndeysaan.
جئت بالأمر المطاع جئت شرفت
المدينة. Ndeysaan.
مرحبا يا خير دار.
Déet oustaz ci kanam ñoo gën a dégg ci ginnaaw de.
طلع البدر علينا من شنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Ci ginnaaw na ñëpp yuuxu tala al badrul alayna.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار. Yow alquran yaay suñu weetal, yaay ñuy bégloo di ñu jox kartan. Ku la bëgg dina am jàmm ak njariñam, maasab ku la bañ moo dof telelaw. Ñun waa Sénégal Yàlla lañu gëm, duñu nangu keneen mu ñu ñuy dicté. Ñun waa Sénégal Yàlla lañu gëm, alquran lañu gëm, moom mooy aate, duñu nangu keneen mu ñu ñuy dicté.
Macha allah, takbir takbir. Jazakumullah xeyr, Yàlla leen borom subhanahu wa taala sàmm.
Waa daje tàlla.
Bu ko defee lii dina si baax ndax mu moral bi le moral.
Oustaz.
Le moral ñu ñaan borom subhanahu wa taala defal leen tawfiq.
Macha allah.
Yàlla barkeel leen. Représentant monsieur le maire Babacar Diop. Mouhamadou Amine ñoo ngi lay dalal di la di la tatagal bu baax a baax.
Incha allah. Macha allah.
Leer na ma ne tey li nga daan bëgg yëpp fii moo la gën a bégloo.
Ndax li nga fekk alquran te loolu nga mës a xam, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy nekk sa yëngu ak sa lépp.
Macha allah.
Kon bu ko defee ñu ngi lay dalal, marhaban bi xudurika farixna bika, jazakumullah xayran.
Oustaz Mass, kii kenn du leen ko présenté de.
Aha. Déedéet, kenn du ko présenté. Moo tax ma ne ko oustaz dama koo xam, ma ne ko dem nga taxaw ci public ba fële, nga ma koy jox fële, ma la koy jox fii. Su ko defee incha allah bi yëf yëpp mën a neex. Digital la.
L'homme des deux générations.
Dama bëgg nga dem fële ci supporters yi, ci public bi, nga déglu leen ñoom tamit ñu supporter li nga xam mooy seen mbër, seen candidat. Parce que tey lii nag bésu alxuraan la. Xam ngeen ni final bi mi ngi waaj a tàmbali. Xam ngeen ni candidat yi ñoom ñu ngi nii toog, supporters yaa nga nee toog, sëriñi daara yaa ngi nii toog. Ndax oustaz digital la.
Mass.
Dafa am lu xew
Loolu mooy lan?
ci bis bi loo xam ne yéen seetlu leen ko.
Lu spécial la.
Lu spécial la, lu extraordinaire laa lay wax nii.
Lu réew mi di xaar. Loolu lu mu?
Gis nga candidat yi, supporters yaa nga nee toog, waaye sëriñ yor débat bi ñu ngi nii toog ñoom tamit, sëriñ daara yi.
Candidat yi waaw. Supporter yaa ngi ci ginnaaw toog. Sëriñu daara yi.
Waaw, c'est alxuraan laa lay wax de.
Nga xam ni alxuraan baqara ba naasi.
Wallaay azim.
Sëriñ si nga xamante ni bii ñoo koy jàngal tuut tànk yi.
Ñu ngi fii.
Nga xamante ni bii ñu ngi fii toog.
Aha.
Ñoo soutenir xale yi, accompagner leen ba ñu egsi fii.
Bi ngi noonu. Dégg nga oustaz, xam nga digital la.
Aha. Maas waaw.
Soo demee ci làmb ji, da ngay gis supporters yi toog ci kaw tribune bi, nga gis sëriñ si toog ci cumbikaay yi ci débat bi.
Làmb ji waaw. Aha. Loolu dëgg la.
Ñu naan la biteel bi da nga ko war a laal, biteel bi avant ngay dugg ci làmb ji nga ko war a laal, bii ñuy la bu arbitre di waaj soufflé nga koy laal. Jamono ji toll nag sëriñ daara yi ñu ngi toll ci arbitre bi, ñu ngi ci digg xam ne ci digg géew bi.
Aha. Waaw.
Olof day wax ni bàkk war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb.
Loolu la wolof wax.
Wàllu teen nag ku dikk nag ci pingi ba nga yem. Loolu mu nekk oustaz tey loolu muy waay tàmbali, ndax nee naa la kat lu woo ci doon bari bari digital la.
Léegi Maas dama bëgg annoncé nañ ma ni waa Zik social ñoo bëgg a génn, ma bàyyi la nga dugal leen ñu dugg ci tànt bi ba noppi.
Aha. Ah,
Bu ñu noppee nag door a wëyal programme bi. Oustaz yaa ngi nii te ku ne xam na ni alxuraan fu mu ne la neen amu fa yoon.
DJ teel ma, dañ koy àndandoo ñu dugaloolu waa Zik social, parce que dama bëgg yéen ñëpp ngeen jóg ñu teeru waa Zik social, parce que Zik social dafa def parcours yu am solo.
Fatou Kiné Sey, madame Camara.
Macha allah. Zik social dañoo tabax ay kër.
Waaw.
Xam ngeen loolu umpul woo li nga xam mooy waa Thiès.
Aha.
Tabax nañ ñeenti kër jox ko ñi nga xam moom mooy ñi nga xam ne seen doole demewul noonu.
Ndeysaan. Seen loxo jotul seen gannaaw.
Mi ngi noonu digital la.
Aha.
Ñu tabaxal leen kër gu rafet, peinture leen ko peinture bu rafet, karal leen ko karaw yi rafet.
Aha. Aha. Aha.
Nii la kat dugg ko jox la caabi ji ñu dem sa yoon, pare nañ te fàtte nañ ko loolu. Digital la.
Maas.
Waa Zik social.
Waa Zik social.
Ñu ni déetawaay.
Ñu def lan?
Chaque dimanche.
Chaque dimanche.
Ci koor gi.
Ci ngoon gi.
Ñu jënd ay ndogu.
Ñu jënd ay ndogu.
Fii ci CDEPS bu Thiès lañ koy toggee.
Ci CDEPS la ñu koy toggee.
Bu ko defee, suñu paree yóbbu ko fi nga xam ne mooy ci hôpital régional.
Aha. Yóbbu ko hôpital régional.
Pour jox ko ñi nga xam ne mooy ñoo fa nekk, muy malade yi.
Pour jox ko maladie.
Ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor malade yi.
Aha.
Nee naa nag ren nag xam naa ne waa garage den ñu mere.
Ndeysaan.
Waaye xam ngeen ni waa Zik social ñu ngi fi nga xam moom mooy fi nga xam ne mooy hôpital régional.
Aha.
Xéewal yi nga xam ne yëpp day dajale ko fii yëpp.
Waaw.
Waaye di jaajëfal ñi nga xam ne mooy auditeurs yi nga xam ne ak auditrices yi nga xam ne ñooy joxe seen i 100 francs ak seen ay ñaar dërëm pour jëmmal li nga xam mooy bés bi, pour jëmmal li nga xam ne mooy liggéey waa Zik social.
Aha. Aha.
Ñooñu ngàcca ngalaama waa Zik social. Dama bëgg na ngeen jug ngeen tàccul ma waa Zik social. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy candidat yi ñu jugaat wayaat li nga xam mooy talaxal badru alayna. Su ko defee waa Zik social mën a dugg. Bu ko defee ñu ñëpp rek incha allah rabbi kara ci am su yembee rek nga dem ma siñ rek. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen jug taxaw ñu tàccu waa Zik social, di leen tàccu, di leen tàccu ba ni agsi fi ñuy taxaw.
Tàccu leen, sargal leen.
Tàccul mu ñëw ba mu agsi fi muy taxaw. Tàccul ñu ñëw ba ñu yëg si fi ñuy toog. Tàccul ñu ñëw ba ñu yëg si fi ñuy toog.
Jërëjëf
Oustaz digital la.
Mass. Mass, loolu mënuñu koo wax sans ñu gërëm ki nga xamante ni bii mooy initiateur bi.
Macha allah.
Wolof mooy faral di wax naan ab tegle bu jubee te daanuwul ba jiitu moo toog.
Waaw waaw.
Ku ne xam na ni Ousseyn Ndour mu baax mi moo initié li nga xamante ni bii mooy Zik social ak équipe am bi mu ko àndal.
Wallaay ndeysaan.
Ñu di ci liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu réew mépp ràññee, bu kenn dootul naa table.
Dëgg la.
Kon tey bu ñu egsee fii damay dellu ca waxu démb ji rek naan la lii la ñu doon jéem doon ko téeñal yan waa ngi ni tey.
Wallaay ndeysaan.
Dafa neex lool ñu bay ci waar ba warax li ko ni tey. Tey bésu alxuraan la, faaw waa Zik social ñëw rek ñu lal leen ñu daal di egsi.
Dama bëgg nag ñu jug taxaw ñu way leen talaxal badru alayna. Loolu nag ndax wax dëgg yàlla ñii nag mérito nañ ko nag bu baax a baax a baax a baax. Dama jóg yéen kandaay, dama bëggaat ngeen jug Ngeen woyaat li nga xam mooy Talaal Badru Alayna. Su ko defee nag ñu dalal suñu jigéen yi Zik social yi, macha Allah, ndax ñu jërë jaajëfal lañu. Jug leen ñu woye leen Talaal Badru Alayna. Kon DJ Talla, bismillah, acca acca ñuy dem.
طلع البدر علينا من شنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما ضاع لله ضاع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المضاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير ضاع، مرحبا يا خير داع.
إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
محمد رسول الله، عليه سلام الله. لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله
رسول الله، عليه سلام الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
محمد رسول الله، عليه سلام الله.
Macha Allah, macha Allah, takbir.
Allahu akbar.
DJ Talla.
Maas.
Xam ngeen li ko jar moom moo ko jar.
Waaw.
Xam ngeen ni bis bu gisee mu taaru lool.
Aha.
Mu rafet lool. Xam ngeen ni jigéen ñi waa social yi nekk sama ginnaaw ñoom ñoo ko waral. Xam ngeen ni ñoom ñëpp ñu ngi jaayante boobu ba léegi si weeru koor teroo.
Aha.
Weeru koor ak bu du weeru koor bu teroo.
Waaw.
Ñoom ñëpp kenn amatul li nga xam mooy ay nelaw.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ngi jël seen ay ñaar dërëm, seen ay dërëm. Ñi nekk ci waañ mi nekk ci waañ wi.
Aha.
Ñi ñuy dem di kàmb di nga xam majaal dem di majaal yi. Ñi nga xam ni DJ Talla.
Maas.
Ñoo seet li nga xam mooy cotisation yi ñu koy cotiser.
Aha.
Ñoom ñu ñëpp tey jigéen ñoom ñëpp tey ñoom nekk nii def seen ay bulo yoo xam ne nii macha Allah rabbi yu am solo la. Mu rafet lool.
Macha Allah.
Damay faral di wax ne tant boo dem.
Aha.
Jotaay boo dem.
Aha.
Jigéen ñi ñoo fay nekk numéro 1.
Wallaay.
Parce que ñoom dañuy jël lépp.
Aha. Dëgg la.
Jël ko au sérieux.
Dañ koo jël au sérieux.
Gis ngeen leen mi ngi ñu rafetee tak seen ay badge.
Tamas li ci gën a garaaw mooy nii ñu taaroo nii taarale ko bés bi.
Aha.
Noonu la ñu fexe ba néew gi doole yi ñu tabaxal leen kër lu toll ci ñeenti kër ci seeni doole. Waaye fexe ba daara yi ak jumaa yi feeñ ci benn yoon ngir taxawal islaam, waaye ngir jàppale daara, ngir jàppale néew gi doole yi. May ñaan ngeen tàccuwaatal ma bu baax a baax a baax waa Zik Social. Tàcc yi damaa bëgg mu gën a foor, loxo ci kaw ngeen tàcc bu baax a baax a baax. Ñu tàcc bu baax. Gis naa fi sunu yaay soxna Ami Ja Njegéen.
Tàcc yi xuma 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 xuma.
Bokk ci njabootuk suñu maam Ahmed Njegéen.
Waaw waaw, macha Allah.
Soxna Faat Kiné Sey, madame Camara.
Aha.
Ñu ngi koy ndokkeel, egsi na ci jotaay bi.
Macha Allah.
Waaye dafa am lu doy waar ci guddi gi, ci bëccëg gi.
Mooy lan DJ Talla?
Serigne Bassirou Kane.
Aha.
Borom daaru Kane.
Waaw waaw.
Di nitu alxuraan.
Macha Allah.
Di nitu daara.
Aha.
Di nit ku dond maamam. Di sët bu dond maamam. Li ma ni ko woon la ca maam sët a koy dondu.
Wallaay dëgg la de.
Ki nga xamante ni bii lu mu am diine ko ko gënal.
Aha.
Lu mu am lislaama ko ko gënal.
Aha.
Lu mu am ngoro ko ko gënal. Lu mu am fullaa ko ko gënal. Lu mu am social ko ko gënal. Lu mu am fexe ba xale yi mokkal 114 aaya yi moo ko ko gënal. Kooku mooy kan? Jàllo jéeri sayr isa ngoone dammi ci du peeg dammi ci jumaay sin lay kan Mbàkke Anta Faal ak Sayr Anta Faal ak Ndëri Aram Njaay, taalibe Cheikhul Xadim bi, balay sa buri sëñ Mbàkke ak maaram, rakki Maam Mor Jaara, sëriñu Ceerno Birahim ndaamal la ca daaru. Góor gi demoon Gabon jaari maa yombeeg ndimbal wari bàyyi basak baara maami dan ak seex. Góor gi semmal Fuuta gàgganti gànnaar, bàyyi Sëriñ Saliou Mbàkke borom xel koom jaaga, borom got ak njurul, borom njàpp ndal xabbaan, borom lagan ak Ka borom Njoowaan ga ca roon xay ga, maami ndongo yi, bàyyi Serigne Cheikh Saliou ak Serigne Moustapha ak Serigne Mourtala, bàyyi Serigne Fallou Mbacké, Fallou bu sa càmmeñal Marema Kunta Baarami ci kàddu gi, bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké borom dindi Makari man axla, nijaay maam Jaar ak ndey bu sa doom ja doon baayam ki ma bàkki woon sëtub gayel mutu faak Isa Ngóone, yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu jeex. Amadou Fall Seer Ndiaye, Biram Rabe Gandiaye, Ibrahima Fall ma Farba Yacine Daaw mi ci mbul Isa Jeey Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Jeey, damel de ca fu Njogoog, damel de ca Law, damel Amari Ngoone Sabel, damel Samba Yaaye Fall, damel ma Samba Takor Fallu seen sama waa ji, maa ngi leen di kontaane.
Ndeysaan di Talla.
Maas.
Loolu de mooy picc mu judd ci mu tàgg bu naawul jaaxal ay mbokkam.
Bu naawul jaaxali mbokkam.
Wallaay ndeysaan, loolu dégg naa dëgg tey de.
Loolu la ñu ko doon nuyoo ndax kilifa la ci jotaay bi.
Dëgg la.
Waaye Maas.
Dëgg la oustaz, waaw.
Damaa bëgg a bàyyi la nga continuer programme bi.
Déedéet, yow li ma bëgg mooy.
Waaw.
Nga taxaw ci public bi. Ndax dafa am ay supporters yoo xam ni.
Waaw.
Ñu ngi ànd ak yi nga xam mooy candidat yi. Moo tax dama bëgg nag.
Ndeysaan.
Nga taxaw fële ci public bi.
Ndeysaan.
Su ko defee bu ñuy tari, bu leen di woo ñu ñëw ci fi nga xam moom mooy fii ci podium bi.
Ndeysaan.
Dama bëgg ñu accompagner leen.
Ndeysaan.
Di leen tàccu.
Ndeysaan.
Di leen tàccu.
Di leen tàcc.
Fi ñuy taxaw.
Ñuy gën a neex.
Kon mi ngi noonu waa Zik Social, macha Allah, jërë ngeen jëf. Liggéey bi rafet na, kontaan nañu bu
Loxo yi ci kaw ngeen tàccu waa Zik Social bu baax a baax. Je vous demande de l'applaudir très fort.
Ndax ñoom ci liggéey bi la ñu bokk, macha Allah, nekk ay jigéen ñoo xam ne yu jàmbaare lañu.
Waaw waaw.
Donc rek Zik Social daal mi ngi nii. Waaye sànq daal xam naa ne daal DJ Talla.
Waaw.
Am na benn mbokk bu ma déy léegi, benn sëñu daara. Ni ma waa Zik Social seen kër yi ni tabax.
Seen kër yi ñuy tabax.
Est-ce que du ci boole daara yi?
Est-ce que duñ ci boole daara yi?
Ma ne ko nag ma sàcce wax la.
Waaw.
Loolu ñoom ñu ngi ci de.
Ndeysaan.
Ndax am na daara yoo xam ne ñu ñoom Zik Social ñu ngi tàmbali ko tabax.
Dëgg la.
Ma sàcce wax la leneen. Mooy waa Zik Social.
Waa Zik Social.
Tabax nañ benn daara ba pare, tabax nañ ko ba joxe caabi yi.
Tabax nañu daara ba joxe kaamil.
Ñu ngi war a songaat beneen tabax, beneen liggéey boo xam ni.
Beneen liggéey boo xam ni.
Su koor gi jeexee incha Allah.
Bu koor gi jeexee.
Dañ ko tàmbaliwaat.
Daañu ko tàmbaliwaat.
Jeexaat da cob doom del la fa sab loxo.
Waaw waaw.
Waa Zik Social ñoom loolu la ñuy def.
Ndeysaan.
Kon di ko DJ Talla.
Waaw Maas.
Waa Zik Social daal.
Jàcce ngaalaama.
Am na njariñ société bi.
Amal nañu njariñ société bi.
Damay faral di wax nag ma ne ndaw. Du xool lan la ma sama réew defal.
Daa war a xool.
Li nga xam ne moom la defal, li nga xam mooy réewam.
Mooy li am solo.
Loolu mooy pas-pas, loolu mooy volonté DJ Talla. Kon bu ko defee oustaz, dañuy bëgg a dugal ñi nga xam ne moom mooy suñu candidat yi. Waaye daal DJ Talla.
Maas.
Wuri wa dem na këng.
Waxi mag dem na ndeñ taali.
Bàkk war na mbaam.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Tey jii.
Ndeysaan.
Kon tey xam naa ni daal dana nekk bis boo xam ne daal bis bu ala dawme lay doon.
Bis bu ala dawme.
Waaye dama yërëm suñu candidat yi.
Ndeysaan.
Seen supporters yi ñu bàyyi, seen mbokk yi ñu bàyyi ca koñ ba. Ñooñu man ñooñu laa yërëm tey.
Te li ci gën a graaw mooy mag ñañu am ca kër ga te mënuñu déplacé wu, ñu ngi suivre ci plateforme digitale bu Zik FM, Sama FM Thiès.
Mi ngi noonu. Waa Thiès TV ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Télé gox bi.
Waa Zik FM bu Thiès ñu ngi en direct di ànd ak ñu nga xam mooy jotaay bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaye waa Kajoor TV ñoom tamit ñu ngi ànd ak ñoo xam mooy jotaay bu baax a baax.
Ak Prestige.
Prestige TV ñoom tamit ñëw nañ ci bés bi. DJ Talla daal mi ngi mel daal Thiès daal ñëpp tey ñëw nañ presse bi. Pour accompagner li nga xam ne moom mooy bés bi daal. Monsieur le maire.
Délégation monsieur le maire.
Babacar Diop. Babacar Diop mu mel ni son représentant Mouhamadul Amin Ndiaye.
Macha Allah.
Mi ngi nii teew.
Nitu daara la.
Kenn dootu ko laajte. Boo laajee.
Macha Allah.
Boo laajee.
Jërëjëf Mass.
Lycée Malick Sy lan moo fa indi jumaa ja rek, histoire bi si moom lay jógee. Boo laajee lycée Malick Sy li tax heure bu jotee xale yi ñu jox leen opportunité wala liberté ñu dem julli, ci moom la tàmbali. Ndax moo fa nekkoon élève, heure bi da daan jot mu bàyyi ay kuuram dem julli. Professeurs yi di ko dàq, mais teewul ak loolu muy dem di julli, te teewul parmi les meilleurs lay génn. Mais li ko si gën a yéem sax, bu dee julli sax gars yi dañ koy ànd ak moom, yeneen élèves yi. Gars yi mujjee def conseil, ñu ne nag heure bu jotee nan leen bàyyi ñoom ñu dem julli. Ba jàkka jooju ñu ngi koy tabax. Mouhamed, waxuma maire de, mais am na fu lay séentu, te buñ lay séentu foofu ñun amuñu si intérêt, mais islam lañu soxla intérêt. Xale yi jataay yi ñoo ko doon bokk, dinañ ñëw si kanam. Bu ko defee lii arab di wax naa ne al waxtu kasay fa in lam yaqta taqtamuka. Waxtu bi daanaka ñoo ngi si Ci cappaandaw li.
ci pandaw li.
Bu ko defee il faut que ñu tàmbali direct ci liggéey bi ndax ñu mën a gagner Ndax ñu mën a gagner du temps.
Oustaz, du temps.
Ana beneen micro bi. Ndax ñu mën a
Ñu def ñaana. Aca bismillah.